Bàyyi ma. Sall maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu kilifa yi nga àndal itam. Maa ngi lay delloo ak nuyu ci kilifa yi nga xam ne baaxul ñu nekk. Maa ngi leen di defal leen ak cant. Ngir joo xam ne ñu ko wax ngir dëkk. Cant gi moo di bi ñu toogee fii ak léegi. La ma ko tënk ni bi, damay war a di wala ñu war a déglu. Ñu seen jëmm méngal ko ci, wan ko la ma ko gis ak la ma ko bëgg. Xam-xam ñu ko, jiital ñu ko, lam nañ lépp def na ko ci. Loolu yéen ñi. Magal yi nga xam ne am na ngir moom te bu ci kenn taxawul ko ñu taxawal ci suñu bopp yi. Bu ñu ci kenn defalu seen taxaw li ñu def ko ci. Jëf bi ñu ci jëf, kooku it li may wax ci ñëpp dëkk. Li nga xam ne moo daa jël ci ay fan, góor ñi ñu ci jox la ko 200 bëri yoo xam ne ñu digal la, digal googee mbooloo mi la ñu ko jox, séddale naa ko mbooloo mi, benn bopp bu nekk am na ci benn tur ak 200 ngërëm ñu ci ko. Gannaaw ba loolu wéyee, ba léegi nii, 300 bëri bi ay digg bi, séddale naa ko mbooloo mi nga xam ne ay kilifa lañu, te mbooloo taxaw ci seen gannaaw, ñetti kilifa ko ëpp am nañ ko ñaari bëri ñu ci def ñu ay bëri ñu ci am ñu santaan ci ñu tam lépp dajale naa ko ñu ngi. Ma di la dem nii, bu ma jógee bëri yëpp, bërëb yi weesu taxawaay bu rafet bi ci nit ñi dong la, ndax ñoom ñu rek la am. Bu ma gisee ci àdduna léegi sama loxo du defee ci dara, lépp loo mos def rek ñu gën a ko defal. Moo tax nag ku jàpp nit ñi rek jàpp naa la, koo ko ñu ko jiite ci waaw, da koy tënk. Kon tënk boobu jàpp ñu leen ko, bii ma ko tënk yàlla waxal na ko. Yàlla na ñu leen jërëjëf. Léegi nag, yéen mbooloo mi, ma nuyu leen te sant leen te waxtaan ak yéen ci sama waxtaan, ci sama wàllu bopp ak wàll yoo xam ne ñëpp a ko bokk. Man daal sama wàllu bopp, li leen ci dara leeral te dina dem ñëpp di leen ko leeral, moo di Allah borom bi wala usriku bihi shay'an wa dumtu hayyan. Yàlla rek ko doon sama borom te dama ngërëm borom bi yàlla mu ko teggi. Donc ñu daal ci leen nii, donc dañu jox ko la, maa yow yaa rabbi wax di ko wax dara ñu duggee. Léegi nag, ma di leen xamal man ni leen, ak yéene, ak ragal, ak yaakaar, ak topp, loo ko def ci yàlla, ci la woon dem Tuubaa te rek lay dal. Li ma nekk wàllu rek. Yàlla mu yàlla bokk ñun ñëpp. Yëgul. Moo di, yàlla dafa ñuy digal ñëpp. Moo xam ne ñu war a def. Xam-xam yoo xam ne ñoo ko war a xalaat ci seen xel bopp, di ko jëfandikoo. Waaye moo di, fexe ba xam ne dëgg ak fen. Dëgg ak fen, seen diggante te yéen ñu nekk baaraam képp la. Waaw, ba benn ko xam ne ko tëgg ci bopp, ci benn baaraam bi nga ko ci seen nopp, ci baaraam sànq la nga ko ci bët, diggante bi ci baaraam bi tëdd. Lépp ci sa bët ko, nga ñëpp la xam ne xam ne li nga gis nag dëgg, day da ngaa ñëw ba tey dëgg la nekk di dëgg. Dëgg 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 wala dëgg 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 da nga baaxoo dëgg. Waaye ñi nga xam ne dañoo yor bët te war a gis, dañoo war a di settantal, di settantal di seet. Te képp koo xam ne amuloo ak xam-xam, ba ci biir itam, borom xam-xam day def def ci ñoom, li ñuy def ci seen mbirum bopp, dañ ko jéem a defal ci seen mbirum bopp. Te benn xam-xam, benn borom xam-xam boo xam ne ñu ngi koy dugal ci benn mbir, ci fekk nañu ko, ñu xam mbon la ak lor ba, ci bu ko mën na lor ko, doo ko ñu dugal, bu ko njariñ la ko ñu dugg ko, xam-xam borom xam-xam bu la war a nekk ci boppam. Kon nag borom xam-xam boo xam ne dëgg leen, mooy seet leen seen xam bopp, la ñuy jëfandikoo ci boppam, ngeen di ko jëfandikoo ci seen bopp, nga xam ne li ñuy def lan la. Te rek la ñuy jëfee. Yàlla na ñu war a ci seen xam ci bopp rek lañ ko war a def. Yonent bi nga xam ne ñu yaakaar, yonent bi ci suñu borom dafa wax ne wa laqad uuhiya ilayka wa ila llaziina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal xaasiriin. Yàlla atii'u llaha wa rasuulahu wa la tanaaza'u fatafshalu wa tadhhaba riihukum wasbiru inna Allaha ma'as saabiriin. Yàlla na ko xool na loolu. Gannaaw gi nag, ci liggéey ko nag. Léegi, bis boo xamante ne gàmmu bi, xanaa ba di ko topp, man dama ci tàmbali rek, tey ñu ñëw ñëpp di tàmbali ko. Ngeen def liggéey ci seen xel, xel seex yëpp ngeen di leen di ko def. Dinaa leen ci def ñu di ngeen xam, mbooloo mi ci benn ñu ñaan bi ñu jëm lu bokk ci seen digg daaw. Waaye kenn ku ci mën a jëm lu bokk sa bopp daaw amul. Kon yeneen sa dem nga leen jëm di ko kenn kenn kenn. Yàlla ñu ko xam kanam nag, moo ko bëgg dem.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbokki jullit yi, yéen Ci kanam ginnaaw bi ma jotalee sama nuyu ci jotal sama cant ñëpp, di leen ndokkeel ci Yàlla ak mag bi nga xam ne génn nañu ko jàmm, di leen baal ak itam ci lépp loo xam ne jaar na sama diggante yéen ci li nga xam ak li nga xamut. Man ngi leen di gërëm te dañu waxtaan tuuti. Waxtaan yi dañuy ci waxtaan ci ba nga xam ne ak mbokk bi ak tool ba nga xam loolu mooy waxtaan. Ndax fekk na nag li sama borom ba wax: qad anzalnaa aayatin liqawmin ya'lamuun, qad bayyannaa lakum al-aayaati la'allakum ta'qiluun. Loolu taxut ñu di ko wax, loolu dafa bëgg ñu xam li ñu war a def, xamal ko ñu ko xamut. Ñi nga xam ne xel nañu itam ñu mën a bañ mën a xamal ñu toll ci li nga war a def ba mën a def. Loolu dana tax ñu di ko wax. Ñu ci gën a wax ne wa maa xalaqna as-samaa'a wal arda wa maa baynahumaa baatilan. Bindul asamaan si bopp ak suuf ak lu nekk ci diggante bi ngir neen. Kooku nag doomu aadama dafa daal di war a xam moom loo xam ne kenn ñu waxu ko. Bu doomu aadama Yàlla da ko teral teraanga ju mat sëkk, bind ko bind mu mat sëkk. Wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa razaqnaahum alaa tayyibaati wa xalaqnaahum taswiiran. Loolu la wax. Yàlla boo xamante ne def na loolu ba àggal itam di dellu ci mbir yi, mbir yi wóor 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 ci biir ci biir ko mbir yi bari bari bari. Malaayika yi danañu gën a tànn ay ndaw ak ci ci. Allahu yastafi min al-malaa'ikati rusulan wa min an-naas. Waaw, ndaw yi wax na tànn na leen ci malaayika yi, yoo xamante ni leen nekk ci. Waaye ndaw yi wax na tànn na leen ci biir xam ne leen waxtaan ak ngir ma wax ñu wax leen ak leen. Yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum nag, am yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum. Waaye bu ñu ko déggee Yàlla di ko wax, Yàlla moom tekki ni kenn ñëpp la ko boole. Waaye yaa ayyuhal lazina aamanu ku ne ko fa waxee, wala ñu sëriñ ñu ko nekk rek tax ñu di ko wax. Mbooloo mi dañuy seen mbooloo yi ak saram fu ñu mën a nekk ci waxi àdduna, te gëm Yàlla ak yonent bi, te ñooñu rek ñu naan yaa ayyuhal lazina aamanu. Kon nag loolu war naa doon ci lépp ak jullit, ci bañ a ñëpp ko, ci wute ñëpp ko, ci wute ak jëf, ci ko jënd ko yàq ko. Loolu mën a leer nañu yonent yi nga xam ne ñu leen doon wutal, li ñu yonent bi ñoo ko wax. Wa laqad arsalnaa rusulan min qablika minhum man qasasnaa alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Loolu kon daanaka wala ñu ne ñëpp. Ñu itam ñu ne ñii dafa mel ni benn baax rek la, ndax kenn ku ci ak moroom li ñuy wax amul. Ndax kenn ku ci wax yaa qawmi ajiibu daa'iya llaahi wa aaminu bihi yaghfir lakum min dhunuubikum wa yujirkum min azaabin aliim. Wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi amul. Kon nag ñu loolu jàngal. Xaatuma la bi yow iman ñu xam ne ñu di fa ñu jëkk jëkk ñu ñu moo la koy ci ñu jaaram moom mooy ko ñu jaaram ñu jëkk rek. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daa'iyan ila llaahi bi idnihi wa siraajan muniiran wa yabashshira al-mu'miniina bi anna lahum mina llaahi fadlan kabiiran. Loolu dama leen ko wax. Loolu tamit inna arsalnaaka bil haqqi bashiiran wa nadiiran wa in min ummatin illaa xalaa fiihaa nasiir. Loolu ko wax ni ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran walaakinna akthara nnaasi laa ya'lamuun. Yaquluuna bi leen إن الذي فصلت في إليك إنك على صراط مستقيم وإنك لك ولقومك وسوف تسألون. Kooku moom dañu jaar ak dañu jaar ak ñoom ak ci ko tam ci lépp laa wax. Dañu ko tam ci Sayxul Xadiim li nga xam ne dañu ko Sayxul Xadiim itam li ñu digalal noonu rongale di ko wax ci jàmm wala taxaw ci ñu ñu ñaan ta ngir dara waate bi na ko ñu waate ko. Ñu wax la tax ñu indi yaay bi ci jóge amul ndax la ala tax la ala jóge mooy ñu tax ñu tax taxaw rek la tax. Yaa xam ko waxee daal di jëfandikoo nag jëfandikoo yoo xam ne ba ko rek ci ko def yoo xam ne daal tax ci ko borom daal di man ci moom. Wax rabbil haqq ci wal haqq taxal tafa wallahu min bi baax tax ci ma al muxtaar bi bi yaxlahu bal min qarana min bi xanaa loolu ma ko wax. Ndax day nag ci mën a bu ma nee ci mën a ci mën a xam ko nekk ci ko ndax ci mën ko fa seen ci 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 jëkk xanaa xam na bi ñu ci Yàlla ñu ci ci nga xam ne ñu mën a joxe da wax ko ci loolu ci mu gannaaw kenn kon yàggal ci nga xam ne ñu taxa xatta li koy taxa waxaade ni la taxa am na lu alal ci ko waxaade la ko ñu xatta bi dañu ni wa ay xam ni dañu di mënam dañu yàggal ci yaqulu xaq yi yaxaade baax yi waxaade ku ne man ila seen Muhammad la mu daal def ak yëkkataay boo xam ne képp ku ne Yàlla moo ko yëggee yëpp dafa yegg ci Yàlla. Ba mu yeggee foofu nag kooku nag dafa ne xataa yow surtout ko ñu ci boromam su loo xam ne xataa bu daal di wax yoo xam ne mën na kenn du gannaaw ci loolu, kenn du gannaaw ci loolu ba yegg ci nekk li axlaam yi ñu bari xaaliban yaa xamante ni Allah am xaas la xam ñu wóor yëpp. Kooku nag boo ci yeggee dañuy seen ko ci même mbokk mi waa ñu wax rek ci ñu ci am ñu ci am ñu ya taxaw ko bal ay loolu yëpp dañu ko dugg foofu, dugg foofu li ko demee ngërëma Yàlla ci xol mu ngi di di ko ak ci mu ko ci yàlla mu joxe maa ngi ci ñu dégg te ñu ko nekk ci nga ci xol xanaa nee na benn ci ñu Sëriñ Tuubaa dafay koo xam ne ay daf ne ñëw gëm Yàlla bu wóor ak yonent bi, bëgg Yàlla bu wóor ak yonent bi, Yaakaar Yàlla bu wóor ak yonent bi, yaakaar Yàlla bu wóor ak yonent bi, parce que liggéeyal Yàlla bu wóor ak yonent bi, ko nekk bi su ma la da nga gis Yàlla yàggal ci képp koo xam ne toppandi ci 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 yéen ñëpp yéen loo ko xam ne ndax ñu ànd ak ñoom te toppandi yow kenn ku nekk ndax Yàlla ni ak yow doon lay àndal Yàlla ba boo mën a doxal nga doon lay am loolu ko nekk bi. Kon nag li nga xam ne Yàlla santaane na ko, lan tax ñu war jàpp li mu leen digal, lan tax ñu war a jàpp, topp Yàlla, topp yonent bi, boole ci bopp bañ a réeru, bañ a topp ko ci dara. Wa atii'u llaha wa rasuulahu wa laa tanaaza'u fatafshalu wa tadhhaba riihukum wasbiru inna Allaha ma'a saabiriin. Ba tey rek ñun dara ci lépp loo xam ne bi man naa xam ne xam naa ne amal naa leen ko jox xam naa ko ndax dañu ci ñëpp ak nit ku nekk xam naa ne yéen am ci man ak jëf ci rafet yoo xam ne jëf na ko ci man. Taalibe bu nekk xam naa ne yéen am ci man ak jëf ci rafet yoo xam ne jëf na ko ci man. Waxtu bu nekk xam naa ne yéen am ci man rafet ak jëf rafet yoo xam ne jëf na ko ci man. Te man jëfuñu ci kenn dara, waaye ñu yaakaar ne ku nekk jëf jooju ak ñu doon ak képp la, waaye ñu ngi waxale lépp. Jërëjëf jëf Sall.
Ñaan Yàlla, Yàlla yéen ci lépp ci barke bi. Ñu ngi gën a ñaanal Yàlla, Yàlla yéen ci lépp ci barke bi. Gannaaw loolu nag, suñu waxtaan mën naa bañ a gudd ngir waxtu waroon bi dafa jot. Kon lu farata rek lañu war a wax ci ñu def. Li ci jëkk daal moo di sant Yàlla war nañu bu wóor, ngir Yàlla dimbali nañu ndimbal lu wóor a wóor. Ngir ab jaam bu ko boromam dimbalee, dimbali ko mu gëm ko, te xam ne Yàlla ku ko gëm rek la ko fan. Kon booba jaam war na jaam santaane te góorgóorlu wut ci la nga xam ne santaane nañ ko, te ku gëm Yàlla ku nekk la nga war na. Loolu moo di ragal Yàlla. Ñu ci góorgóorlu comme seen kattan, ñu doole sax léegi ñu ay nit ñi waaye ñu góorgóorlu ci ragal Yàlla. Ñu ci ngëneel tey, ñu ci ngëneel ëllëg, ndax suñu borom moom dafa takkal laa ilaaha illa Allah, benn laa ilaaha illa Allah fa'budun. Kon te ci jaamu ko Yàlla mën a fas yéene it ragal ko ragal bu wóor suñu xol. Yaakaar naa ne tey itam ba tey dem suñu ngëneel tey dem suñu ngëneel ëllëg. Bu loolu jàllee nag, li ci war a def suñu waxtaan la woo xam ne ñun itam war nañu ko waxtaan. Ngir ñun saa su nekk dañuy liggéey liggéey bi gis ci yaakaar Yàlla, te ñu saa dana jot, ñu saa dana bañ a jot. Waaye lu ko di jagee ak di jagadee lépp ñu bañ koo xam ne ci sant bi ñu ko war a sant Yàlla, te lépp lu ci Yàlla santaane ñu di ko rek muy appati bi nga xam ne war na. Ñu ñu dolli ko gën a góorgóorlu, dolli ko gën a sàmm, dolli ko gën a rafetal, ngir yaakaar naa ne bu ñu ko defee, yaakaar naa ne rëcc rëcc day gën a wàññi ko waaye du gën. Ba tax na lu mat a baax xel la, lu mat a génne siyaat la, lu mat a fonk la, jàpp ne li nga am amul solo ba tax nga woyofal ko ëpp na la. Ñu góorgóorlu rek ci ñu ko Yàlla santaane ñu di ko def. Topp Yàlla yi Yàlla santaane yëpp, jaam Yàlla yi ci daal ñëpp xam nañu ko, ñu ko xamul ci ñu koy dégg ci ñi nga xam ne xam nañu ko, ñu leen ko xamal. Waaye nag taxul sax kàttanu benn jaam mën ko def li Yàlla santaane lépp, waaye loolu mën nañ ko ci def. Yàlla Sëriñ Tuubaa moom waxtaan ci yéen tuuti man tam, ndax moom dañoo amul dara lu dul moom. Dañoo amul dara lu dul moom itam, muy ci ci lépp am lu ko Yàlla defal loo xam ne wax na ko ñu dégg ko, ñu ne ko ñu gis ko. Loolu nag ñun ñëpp buñ ko tegee suñu bët, dégg ko ci suñu nopp, war na sant Yàlla ci góorgóorlu ba rafet bi ñuy topp ci moom ci am rafet njort. Moom wax na ne Alxuraan Alxuraan waxan xasara man saahu tax bi san xasara. Alxuraan ñu tekki ne di tudd boo xam ne foofu la nag koo xam ne te lu jiitu na ko loolu nag bu ko waxee ci Alxuraan, ci waxi Yàlla joo xam ne la ko fekk rek doon ci liggéeyal yonent bi, te ñu ci liggéeyal Yàlla ba Yàlla dimbali ko ba yeggale ko foofu ci loolu, ba loolu mu toog ci kenn ku koy laaj ci ëllëg ci natta bi amul. Kon ñu war na ma ci sant war na ma ci biir te it fas yéene góorgóorlu ci loolu man ci lu baax rek ñu di ko def, ndax def lu baax baax rek ay sunu baax. Gannaaw bu loolu Yàlla daaw dama fee waxoon ni mboolem ci biir tool yi ñu fas yéene ci biir ñu di siyaare
Ci Tuubaa. Loolu it ba tey maa ngi koy fàttali ak tey jii. Daaw bi di ko waxee sax xam nañu ko ñun ko ngir ñu bari ñëw nañu fi te amul ko leen jox ngir ñàkk bi ñu koy ñàkk jënd. Waaye maa ngi leen koy fàttali mboolem taalibe yëpp ak lu ay mën a yaakaar ba Sëriñ Tuubaa na fa yéene am ci kër Tuubaa. Tuubaa nag képp ku ci bëgg ci kër, boo ko bëggee ci Tuubaa mosquée, boo liggéey jumaa daa la boole ko la ko jox. Boo ko bëggee ci Xafiya, boo demee ci sëñ Miiru dana la boole ko la ko jox. Boo ko bëggee ci Daaru Minam, boo demee ci sëñ Moustapha dana la boole ko la ko jox. Boo ko bëggee ci Daaru Xudoos, boo demee ci sëñ Cheikh Mbacke dana la boole ko la ko jox. Boo ko bëggee ci Dendey, boo demee ci sëñ Abdou dana la boole ko la ko jox. Ci biir loolu lépp da ngeen xam ne képp ku ñëw ci ak foo fi mën a ne ak wet boo fi mën a ne, Sëñ Tuubaa la tax a jóg, Sëñ Tuubaa nga gën a tax. Li ko nekk Sëñ Tuubaa la fi fekk, loolu mooy sa xel tam da nga yaakaar ne ci lu tax baati Sëñ Tuubaa dana la fekk, ndimbal dana la fekk. Waxtaan yi dafa mënta gudd ngir waxtu bi dafa jot. Ngeen baal ma, loolu dafa bokk li ma bëgg a fàttali rek, waaye ngeen teel na maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di baal àq. Jërëjëf.
Dañoo sant. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Yéen mbokk yi, ginnaaw bi ma leen jotalee nuyoo bi gën a rafet ci nuyoo, sant ko ci di leen joxe sant gi gën a yaatu ci sant gën koo mat, sant ko ci di leen baal àq ci lépp loo xam ne lii war na ma koo bal. Loolu ba ci di leen ñaanal, di leen ndokkeel ci bis bi. Dama bëgg dañ ma waxtaan tuuti. Waxtaan wi ci wetu Yàlla rek la ñu koy jëme. Benn bi ci Yàlla, ci Yàlla mi nga xam ne moom rek la ñu ko war a jëme. Benn bi moom koy jëme ci Seexul Xadiim mi nga xam ne yaakaar ñu dul moom te takk ci moom. Benn bi moom ko jëme ci sama bopp. Bu ko jëm ci Yàlla, wàllu Yàlla nag moo di Yàlla dafa di buur boo xam ne ëpp na kenn, dafa naa sàkk moom moomale na boppam. Kon nag war nañoo yëg Yàlla te di ko sant te def ci suñu ndoor lay ci lépp, ngir Allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakiil. Moom nag ci nekk néegu ngir moo bind lépp, moo nàbb lépp. Gannaaw bi loolu itam ndoor lay li nga xam ne ku dul Yàlla mu ci ndoor lay, ndoor lay Yàlla dafay loo xam ne ci wéeru doo ñëw doo jàng bu xam-xam bi dafa dëgër sëkk. Gannaaw bu xam-xam bi dëgër itam kattan gi nag sëkk. Borom xam-xam ci wéeru ci moom, jàpp ci moom, jëflante ak moom, te yaay ji waaye lu yàgg yàgg di jël ci yow. Borom kattan yi ci jëflante ak moom ci kaw loolu mu yéene ci loo xam ne doo ko du am. Te li ko fee maa ngi ci ay bindéefu yaxlamuhu Allahu ya'lamu ma fi samaawaati wa ma fil ardi wallahu ala kulli shay'in Qadir. Ginnaaw li muy nëbb ci suñu biir ak li muy feeñal ak li nekk ci biir asamaan ak li nekk ci biir suuf yi, dara lu ci dëgg kattan la ko ñëw ci sàmm ba lu ko def dana ko mën a def. Kon moom dama la war a moom dama la war a jàpp, moom dama la war a wéeru. Ginnaaw bi loolu mu dolli na sagal sag koo xam ne benn sag koy dee ko xëy na jibi ji ci biir yonent yi nga xam ne dafa leen a sànni ngir leen a fonk ci dundee bi. Képp fu ñu leen boole lëf rek boole nañu ko ñoom, képp fu ñu leen tere lëf it boole nañu ko tere. Inna lanansuru rusulana wallazina aamanu la ko teg. Moom moo gën a dimbali ay yonentam, jullit bi rek ci Yàlla teg. Gannaaw bi loolu li koy gënal moo di wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. La ko bi ñu xasee dimbali jullit yi di def ko war a gar boppam, loolu door na leen ñu wax. Gannaaw bi loolu itam li nga xam ne ni mu leen tere noonu la ko boole tere. Gannaaw bi maa kaana li nabiyyi te ko dara lu leen ci aamanu la ko teg, loolu an yastaghfiru lil mushrikiin. Kon loolu li ñu tere loolu ko boole tere. Kon nañ sant Yàlla ci gërëm Yàlla ci yërmande jooju ñu yërëm ak dimbali jooju ñu dimbali ak yéene ak sagal boobu leen sagal. Loolu nag ñu ñëw ci wàllu Seexul Xadiim, moom mi nga xam ne mooy suñu yaakaaru tey di suñu yaakaaru ëllëg, moom mi nga xam ne mooy suñu wéttali ci Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la ñu wéeru ci gannaawam te duñu wéeru ci gannaaw kenn ku dul moom. Moom daal jëmm la joo xam ne li ñu jëflante moom lu leer naññ la, ngir fi mu nekk moom ci boppam wàññi na ko ba kenn ku ne nekk bu ko fi mu war a nekk wàññi na ko ba dara ci nekk bi ëllëg ko ci. Ngir moom li mu bind ko wax moo di fa inni ala tariqati al-mutahhara wa ala al-haqiqati al-munawwara الشريعة المطهرة ما في الكتب المنصرة والحقيقة المنورة ما ثبت في اللوح المحفوظ سواء كان نصر في الكتاب أو لم يكتب به. Loolu gënoon la wax na ne ci shariatu bi set wecc nekk ci xaqiiqatu bi leer na nañ, wante loola kon dañoo daal di war a leeral shariatu bi nekk ak xaqiiqatu bi ñàkk léegi ñu ci nekk, ngir lépp loo xam ne shariatu mas na koy digal te dana ko joxe ñëpp na def leen ko, dafa mas a jiitu ci sama kanam rek na def leen. Xoolal yonent bii nga xam ne def nañu ko ci jëwriñ te bañ ko ci defee jëwriñ te keroog mu delloo fekk yonent bi mu ci fàtt jëwriñ ya tam ci àddina maa ma ko def ci kanam bi. Loolu kon leeral na shariatu mutahhara bi xaqiiqatu munawwara bi itam kenn nattabliwu ko ngir ginnaaw bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba léegi kenn jëm bi ñu ko gis mu wax ak moom ci biir mbooloo mu naa ma laaj ko sama borom kenn déggu ko. Kenn koo xam ne ci mas na ñëw dégg ñu la wax ne ma laaj ko Jibril kenn déggu ko. Ci jotaayam mos ko weesu Muhammad Rasulullahi Jibril am na wax billahi ahlu badrin Jibrillahi loolu ndax asaana nañ ci ko wax ci wala laaj yëpp. Kon nag boo xamante ne noonu la Sëriñ Tuubaa mel jëflante ko Yàlla di ko jëflante ko Yonent bi te mboolem ci ñoom ñu ak jotaayam ñu nga tiim Jibril, ñu nga tiim Yonent bi, ñu nga tiim ahlu badrin ba am na ci ñoom sax dafa war nañ ne bu ñu jullee ci jot yi dañu sax daje ñoom ngir ñàkk ñoom ñu ngi ci lam ñu bopp dafa jëkkaale di jëkkaale ñoom te ñu umpul kenn. Mooy dëkk ci suñu wàllu bopp njëriñ loo xam ne loolu rek la war a def te def la muy def te du def leneen. Te ci amarakum rabbukum bihi wa amarakum bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa amartukum bihi at-tamassuku bi sha'air as-shari'ati wa hiya sunnatu al-gharraa wa man intasara minkum falahu wa man lam yantasir fa alayhi. Li nga xam ne Yàlla digal ñu ko moom ñu moom yonent bi nga xam ne moom la yónni digal ñu ko moom Sëriñ Tuubaa ci bopp ñëwal ko di digal ñu ko mooy jàpp ci sha'air shari'ati ndax mooy sunna yonent bi ci wax sàll. Koo xam ne kii def nga ko ci ndigal bi ñëw ci sa bopp rek nga ci ñëw, képp koo xam ne ci bañ nga ci ñëw ci sa bopp rek nga ko def, defoo ko kenn. Kon nag loolu mooy loo xam ne mooy suñu war a gar ñun li nga yooyu ñu digal loolu rek la ñuy def. Loolu nag li mu laaj moo di bala ngaa def dara bu leer na nañ loo am looy lënt nga bàyyi ko. Loolu nag loolu moo tax li nga xam ne ci ñu lu ñu leer ñun moo sant kenn ñu ko indi li nga xam ne am na lu ñu leer ci kaw bi itam sant nañu ñëpp ñu way te ànd ak loo xam ànd ak itam képp koo xam ne déglu ci yéen teewal a woo àllarba de dool ñu ci ci àjjuma dinañ ko war mottali ko. Yàlla mi nga xam ne kattanam li mu sàmm yërmandeem dara ci loolu ñu ko tabbi, ndimbalam dara ci loolu ñu ko tabbi. Maa ngi koy ñaan ci kattanu boppam ak yërmande boppam ak daraja Rasuulullaahi ak barke Sëriñ Tuubaa ñu yërëm ñu te dimbali ñu. Maa ngi ñaan Yàlla yërëm ñu, maa ngi ñaan Yàlla dimbali ñu, maa ngi ñaan Yàlla yërëm ñu, maa ngi ñaan Yàlla dimbali ñu. Ndax lépp lu nit mën a am di ko bëgg di ko ñaan Yàlla ba Yàlla jox ko ko, donte lañ gën a bëgg la ko doon laaj ba mu jox ko ko it, mën na ànd ak lañ gën a bañ te ñu leen di boole yor ba nga gën a mucc dem ni. Loolu kenn nettali ko wala dafa leen toll bi sarri dafa awoo bi ray gis nga ne nit di ñaan ay yërëm yoo xam ne aw xayam dana ko tab Yàlla. Kon nag yal nañu Yàlla yërëm, yal nañu Yàlla dimbali, yal na dimbali jullit yëpp, yal na dimbali doomu aadama yëpp, te ku ne li nga bëggee te ndimbal féete ko ñu dimbalee ko saahiran wa baatinan bi jaahil xadimi wa sirti maxdumihi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Allahi taala wa barakaatu. Te yow njiital militaire yi nga toogee ànd ay kilifa yi nga xam ne yaa ngi moom a ànd te benn ci kilifa di kilifa bu mag, kilifa boo xam ne jenn jëmmam rek bu ñu doon mu ci kilifa bu mag boole leen yebal ñu ñëw jàppale waa yi nga xam ne jàppale ñëw ñoom itam jërëjëf, def nañu leen ko sant. Gannaaw loolu ne xaw man dana am waxtaan woo xam ne dana bokk naa ndax yaa ngi ma fàttali ne dana ñaan te man masoon naa la xamal ci ni rek loolu mu ñaan gu muy def la ma fekk ci biir ñaan gu muy def léegi ci biir ku biir dugg ba bëgg tax ci biir rek bu la war a man lenn lu ñu leen a sant lu demul ci Tuubaa amul lenn lu ma leen a sant ci Tuubaa yi dinaa def bëgg ci tollu rek taxul ma mas leen a sant dara ndax man lépp lu ma leen sant bu ngeen ko defee seen doole yi du ngeen ko defi dara wala lu Léegi man li ma gën a yéem ma mën koo wax mooy dara mën di génne ci sama xel bisu démb bi nga xam ne bisu daaw wala bisu joxe juróom-ñett ba teewoon ak bis bi nga xam ne moom la di fi jëlee sëñ bi du yëpp. Loolu nag ñoo ngi bàyyi di xam loxoom teg ci seen bopp, naa leen dénk naa leen Yàlla, yéen kenn xamul ci biir ci biir kër. Bu dem nekk Yàlla ba Yàlla jëlee ci biir soxla mbir mi ni mu toll, ñàkk bi réew ma ñoom lépp lu ma ci wax ne waxuma dara sa bopp tey. Ndax man bu ma demoon àllaaxira tey, danaa mën a waat ne ni mu bëgg dëkk bi mel, dëkk bi dana mel. Loolu naa ko yéene. Loolu nag kon ñaan bi dama lay waxal rek la. Li leen fekk ci dëkk bi, ñaan Sëñ Tuubaa daal yéen jàpp ne ba ngeen bëgg ngeen ko am. Bu ngeen ko dàqee ñu way ne Sëñ Tuubaa dàqee ñu sëñ bi rek, te ko dàqee. Lu dul loolu, lu dul ginnaaw bu loolu rek, ma wax ak ñu ngi tey li ñu gën a wax ak yéen mooy, na sant Yàlla, te xam ne am ñu mbirum Yàlla ak Sëñ Tuubaa. Naan am jom, naan am ngor, naan am wóllëre, te xool ci seen kilifa bi nga xam ne nekk na fi ba jëm sama Tuubaa Yàlla dara. Nekk gëm ci Yàlla, nekk topp ci Yàlla, nekk liggéey ci Yàlla. Bu ñu ko waree topp ci moom, nekk ci moom, ni ñu ci war a nekk, loolu bëgg lépp danañu ko am. Yéen nag jëf bi nga xam ne def ngeen ko muy jëf ju rafet, bàyyi ko ci biir seen baatu kilifa. Maa ngi leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci jot, di leen ci ak cant. Bëgg nañ ñu xam ne maanaam lépp lu ma ko sant rek ñu ko sant ci Tuubaa, bëggal ko dolli ci ak ànd ak moom rek a tax. Waaye lu mën a ñàkk ci Tuubaa, lu mën a ñàkk sama lépp. Ngir nag nekk nañ ne li ko doon ci bëgg ci dëkk bi dana jeex. Nga xam ne ñu ne taxawee ba léegi maa ngi fi, lu nekk ci saa parce que ku ci ñëw nekk léegi, ñu def ko ci wala ñu def ko leneen, te xam naa ko wala sama xamaa ne sama borom taxale ko ci lu beneen di jaar. Kon bu ñu toogee léegi ci dëkk bi nii mu mel, na mu ne doxee lu ñaaw, kenn na ci ko wala boo mën naa ko wax, fekk ko wuute ko na ci yemale képp. Yàlla ñu koy def, Yàlla defal ko lépp, lépp bañ ko def, Yàlla ko ko defal rek, loolu mën a am. Jërëjëf, bàyyi na.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi ñu bàyyi ko, dellu di leen ndokkeel ci bis bi ñu war a leen tey. Ñu ngi leen di nuyu, di gërëm Yàlla, di gërëm Yonent bi, di gërëm Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy suñu lépp tey, mooy suñu lépp ëllëg, mooy suñu lépp ba faaw. Ñu ngi loolu nag, dañu waxtaan tuuti rek ci loo xam ne lu gàtt lay doon te suñu njëriñ nekk. Wax naa ne lii mën nañu ko yemale ci téere yi, wala ko ci dagg ci yemale ko. Te ci téere bi lépp dafa tënk lépp. Dañu daa koy gis. Suñu borom dafa daal di leeral ne laa rayba fiihi, zaalika kitaabu laa rayba fiihi. Te nag loolu la wax. Daal di indi ñaari baat, tënk ci mboolem lu téere bi indi. Hudan lil muttaqiina, ñoom dong tax téere bi jóg ci indaale bi lépp. Ñu daal di leen ci nag ci muttaqiina, woon ñu war a mel. Ñu ne allaziina yu'minuuna bil ghaybi, ñooy ñi nga xam ne jëmmi Yàlla ji ak jëf yi ak yëpp, ñu ngi ko seen bët rek lañ ko jàpp. Lu wóor. Daal di koy jëlee wéer ni ginnaaw bi ñu ci tegee yuqiimuuna salaata, nga xam ne yuqiimuuna salaata mooy tool yi. Nga xam ne ku ci tool fu mu doon xam ne ñu liggéeyee, te ku liggéey ku nekk xam ne amul ak añ. Waaw, ñu daal di ne yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Gannaaw nag yuqiimuuna salaata yi mu àndal ñooy tool yi nag, ñu ngi def nga liggéey ba ñu liggéey ci tool yi. Waaye dañu ci wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Léegi wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun, nañ ci ñu ko dégg. Moo di alali àdduna ji li mu bari bari bari, ak ku mu mën a ci sa loxo lu bari bari, ñu mën ko lenn, bu dee dafay jaar ci sa loxo rek jàll. Saa bu yëg ci dafa lay daal di wax ne la, defal ci moom li la war, wala nga def ci moom li nga bëgg. La nga bëgg nag yaa koy xam, waaye li la war nag ma defe ne moo di ñu bañ a yóbbu alal ji ndax am moomeel borom fu mu mën a ne da koy moom. Waaye loo xam ne boo nekkee taxaw ci suuf rek mu daal nekk moom nga kenn, ñu ngi dem doon la jàll ci say mag ñu ko. Kon nag, ni ma ci wute loo moom, ni ma ko gisee moo di, masalu llaziina yunfiquuna amwaalahum fi sabiilillaahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin. Ginnaaw pepp yi moom moomu ko, booba boo ko booba boo def ko ne waaye nag dunde ko ci yoon Yàlla, dañ ko ci jublu, ñu dafa daal di indi juróom-ñaari bi, te ñu ne dama def téeméeri pepp, te téeméeri pepp yooyu ak juróom-ñaari junni yi bokkoo ko kenn.
Te fekk ñu ko kon nag dafa ci loolu yaakaar ne dafa jënd ko yées. Ah, gannaaw bi léegi léegi itam yéen a ngi xel bi dafa dellu gën koy dëgëraat ci way bi ñoom ñu la on ci ile ko la on ci mu xam ne Yàlla ngi leen tey ak démb ak ëllëg. Loolu nga laa di wax léegi ëllëg tey jii mooy bimaa unzila ilayka, ëllëg mooy wa démb mooy wa maa unzila min qablika, te li aaxirati ñu yéex na ñu ngi ëllëg. Kon nag damay ñëw tey, ñëw démb, ñëw ëllëg, ndax tey moom teg nga ci sa bët, ëllëg dégg nga ko, ëllëg yaa ngi démb dégg nga ko, ëllëg yaa ngi koy seen. Ah, inna llaziina kafaru nag seen yoon dafa nekkul ci ñoom. Ngir ginnaaw ñoom li ñu àgg ci ñoom allazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wa laa yunfiquunahaa fii sabiilillaahi fabashshirhum bi'azaabin aliim. Jëfee ñu ñoom dara ñoom Yàlla ñu ci ah yéen ñu xaree. Jërëjëf, ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen yëgal ne góorgóorlu rek war ngir Yàlla rek lañ soxla te ci la ñu jëm rek ñu ci ñu yéene duñu dellu gannaaw, ñun ñëpp Yàlla rek lañ soxla. Te Yàlla dina ko soxlaa it Sëriñ Tuubaa ci la kerkeraan bi nga xam ne ñu yóbbu ci Yàlla. Kon nag ñun góorgóorlu ko am jom te xam ne ci man bi rek lañ seen, ndax ñun ku ne sa diggante Yàlla man bi la ngir Yàlla la jege moom mu xam nu mu toll, waaye yow yonent bi la xam nu mu toll. Man bi mooy àll bay dox te xam nu mu toll rek, ginnaaw xamuñu nu mu toll nag lim bi di ko jeexal ñun laxasu te wéy te góorgóorlu rek te yaakaar ne Yàlla dañu dimbali ba nu àgg ci àgg bu rafet ci daraja Sëriñ Tuubaa ak yërmande ñu ngi. Jërëjëf.